Waaw, doonoon ne produit hanche sein. Hanche moom mooy maanaam ay pegg, ak sein ñu ne ay ween. Ñu ne la beauté au prix de la santé. Waaw, noonu lay demee. Su dee loo xam ne sunu boroom moo la ko jox, jox la ni mu toll, ne la fii laa ko yemee. Su fekkee ay pegg la yum la jox, ne la dayo bi nii lay demee, nga ne dama ciy def loo xam ne day yokk, ngir yokk sama taar, ngir ku ma gis xemmem ma, ngir ma mën a jaayu. Su dee ay ween, nga ne samay ween dafa toll noo xam ne dama bëgg mu jóg ba ne copp ci kaw taxaw, daal di ëlbatiku, nga xam ne su ma solee mbubb mu tóoj ko wala mu mel neneen noo xam ne sunu borom defu ko. Mujj ga, ndax lépp ab taar nanu wax, waaye mujj ga moom la doomu aadama yi di jooy. Et en toute chose, il faut considérer la fin. En toute chose, il faut considérer la fin.
Dëgg la.
Faaw dina am effet secondaire. Moo xam ngay wut ay pegg, moo xam ngay wut ay ween, moo tax ngay, moo xam ngay yokk ay awra, moo xam nu mu mën a demee, ca mujjantal ga faaw dina feeñ. Ndax lu sunu borom def bokkut ak lu sunu borom defut. Lu sunu borom def bokkul ak man-man booy def bokkul. Yow nga ne yow di nga bëgg a indi melokaan woo xam ne sunu borom def ko ci yow. Nga ñuul kuk mel noo xam ne nii la la sunu borom bindee, nga xam ne da nga caataaru lool. Am na sax ñoo xam ne sa ñuulaay bi moom nañu xemmem, nga xam ne waratoo faale ab borom xeesaay. Yow nga ne yow da nga koy xolli, nii la sunu borom def, neexu la, da nga koy dindi. Moo mi rekkee gar mi wax naa la keroog ci soxna Jeng ne la musu koo def àdduna.
Dëgg la.
Musu koo def, musu koo caaxaane, musu koo fowee, musu koo def. Waaye nag fa mu bokk la, ndax ñoom ñaare am na askan yoo xam ne soo duggee soo dëkkee kër Moussa Buri déggeen kodd, di nga njool, di nga ñuul, say bët dina rëy, di nga naqari deret, surtout jigéen ñi gembe. Même soo noppee sax di nga am looy bañ. Jigéen ñi gembe ak ku sant Fall ak ku sant Jóob ñoo yem. Moo xam nga dëkk ñi ngeen, moo xam nga dëkk kër Moussa Mboore, moo xam ak foo mën a dëkk. Yow nga ne dangay te nag jant boo ko defee ci ngay xam ne ab taar moo ñàkk kóllëre ci kër. Luy ñàkk kóllëre, ab taar moo la gën a ñàkk kóllëre. Ak ñaawaay moo am kóllëre, ndax loo gën a soo ñaawee, loo gën a màggat gën a ñaaw. Nee na nag ku la gën a rafet ci ak ndaw, su màggatee moo la gën a ñaaw. Foofu nan dugg tey tabaski jib, ñoom ñëpp ñu ngay daw. Am na ñoo xam ne léegi xeex yi tàmbali léegi.
Waaw.
Léegi rek, léegi rek suñu tàmbalee rek njëndum xar ak yooyu rek, léegi ay wi commencé. Léegi ay wi commencé. Te am na ci ñoo xam ne teggi nañu ay natt 60,000, 70,000, ñii toj kees, ñii yor loo xam waaw, ndax kees yu nu ki woon am na kees soo xam ne natt ba mu nga jëmoon tabaski, léegi nu dajji ko wala dajji nañ ko.
Dajji nañ ko ba pare pa.
Dajji nañ ko pare.
Ba séddoo.
Ba séddoo ko. Am na ñoo xam ne seen borom kër xamuñu ne kii bokkoon na ci nattu tabaski, te ñu ngi mii ko wàlle 70,000, seen borom kër amul am xar, te dinañ ko forcer bousculer ko à ce que mu indi xar moo xam ne te xam nga ren, ren xar du yomb de. Déedéet, non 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 non, ren non, ren xarum 250 000 soo ko tegee daanaka ba xar yii ma gis. Dégg da ngeen a bëgg a indi histoire rek. Aw ay rek ngeen bëgg.
Dëgg la papa.
Waaw, xeex jot na, yéen a ngi xeexati rek, loolu la di tapaas waa ji rek, bëgg koo indil aw ay, bëgg koo
Mais tabaski des koy préparé papa.
Ah, des koy Ah, góor ñi da nga koy préparé.
Des koy préparé. Dañ koo war a préparé.
Da nga ko war a préparé.
Ñëpp ñuy liggéey.
Su fekkee amu ko nag.
Moo tax ma ni dañ ko war a préparé.
Maanaam loo amul da nga koy préparé.
Préparé, am nga at pour préparer tabaski.
Aha.
Waaw.
Waaw, du man ak yéen, yéen ak ñii la.
Ayca, ñu ngi xaar ñoom ñu dugg. Léegi la parole dañ koy jox jigéen ñi, vu qu'on parle des femmes. Mamito, yow laay njëkk a jox li nga xam ne mooy kàddu gi, parce que jaar nañ fi waxtaanee xef yi, gis nañ nga def sa xef yu baax. Gis nga, jaar nañ fi waxtaanee yeneen ak yeneen yoo xam ne xale yu jigéen ñi ngi koy def pour jëmmal seen bopp, pour yokku taar seen bopp. Ñoom Père May Ngoné taxaw temm daal ne loolu baaxul.
Yàlla na nga màggataale ay bët.
Safia, maa ngi lay nuyuwaat bu baax.
Ñu teg bët yow.
Xam nga jigéen moom lu mu def rek pour yokk taaram dara nekku ci. Puus xef dara nekku ci, ongle dara nekku ci, peer. Yeneen ak yeneen hanche yi, nit ki loo sentir ak lam la saf rek nga koy defee.
Dëgg neexul, lu jigéen def pour yokk sa taar rek wala pour bégal ki nga nekkal jar na ko. Man de foofu laa ne Safia.
Te lu tax xale jigéen ñi di ko def sax mag Mamito?
Waa gën a yokk suñu taar ndax taaru nañ ba pare, ndax jigéen bu ñaaw moom amul. Mais yokk sa taar rek, def say xef, def say ongul, fëlaale sànnee ko ba muy yow. Ci lu la saf rek à père.
Ah.
Te buñ ko defee père ak ñeneen ñëpp, père ak tonton ñëpp ci biir.
Mais nag père, est-ce que xam nga xale yi ñu ngi yokk yoo xam ne dafa am ay mbir ci suuf de.
Maanaam waaw.
Père, gis nga ongle yi?
Waaw.
Yii sama umpaañ bu la ci raayee nii ci doq bi day garaaw.
Ba ongle nga wax.
Ongle meilleur.
Mu ne ongle.
Ongle yi nii bu la ci umpaañ raayee nii ci doq bi.
Raay dox ongle pour raay dox la wax.
Ah, soo raayee borom yi rab nag ci doq, du ñëpp na ñuy raay ci doq de. Du ñëpp na ñuy raay ci doq de. Am na ñoo xam ne soo laalee seen doq nu daanu say loxo de. Nga naan ma damay raay ci doq. Ba kan ngay raay ak doqam wala kan? Ah? Am na ñoo xam ne kenn du raay seen doq. Barke borom Tuuba. Am na ñoo xam ne soo laalee seen doq ne sentam say loxo de.
Rek la.
Am na ñoo xam ne kii.
Non père.
Aha.
Ah, ñu doq kenn du ko laal ak doq laal ak doq.
C'est vrai.
Waaw, mais gis nga père, dañ ko nii rek comme que tere la, mais ongle yi fi mu mën a raay bari na.
Maanaam ongle yi
Ongle yi nii lu mu mën a liggéey dafa bari.
Mamito, vitesse bi wàññi ko, teggi sa tànk. Teggi.
Même xef yi tam regard bi nii.
maanaam fu mel nan ginnaawu doq fan la feneen fa.
Waaw, ça dépend rek, xam nga ongle yi moom lu mu mën a liggéey bari na.
Ah.
Ba ci xef yi tam ñu jëm ci xef yi, xam nga xef yi boo ko defee
Xam nga ci njàngale nga nekk, yaa ngi ci am njàngale.
Regard bi.
regard bi tam garaaw na.
Gune yaa ngi lay déglu, ñëpp a ngi lay déglu.
Papa nag déglu nañ sa introduction, xaaral yow ongle léegi nga bëgg a kii. Nañ dem
Waaw.
Nee na ongle yi mën naa raay feneen fu du tug doq.
mami
Waxul loolu.
Loolu la wax.
Ah waaw, te ngay jàngale doo wax fan la mën a raay.
Mamito nga ne xef yi naan.
Xef yi tam am na lu muy joué, xam nga tey jii nga def say xef yu rafet, yokk sa taar, def sa regard bu agressif. Lépp ci la bokk papa. Yokku taal rek ak ay feem, xam nga jigéen moom loo def rek pour bégal sa jëkkër dagan na. Ñi bëgg a xeesal nañ xeesal, kenn du leen balaame. Ñi bëgg a def hanche nañ def hanche, ñi bëgg a def xef def ongle, loo bëgg a yokk rek yokkal. Lépp pour bégal leen la, pour yéen la rek.
Loolu est-ce que nit ma
Bu ngeen bégee rek ñu bég.
loolu est-ce que jigéen mën na koo def di ko def di ko def ba bëggal ci ab ustaas bu naan xaaloo Rasulullah?
Jaxasoo na.
Waaye yow ustaas yi di su ko jépp.
Ah, dama ne ndax jigéen mën na koo def ba di ci bëggal ab ustaas bu naan xaaloo Rasulullah di fanaan ci ay tànn.
Waaw, bul wax affaire oustaz, boo ko yóbboo foofu day métti. Waxal bëggal ci Mouhamed Mbaye, waxal loolu rek, wax oustaz.
Nga
Laajte ustaas a ngi nii toog.
Boo wax oustaz day yéeg.
li ma wax man maa koo wax.
Non, waxal Mouhamed Mbaye rek, moom yab nañ ko.
Dama lay laaj, dama ne ndax loolu ab ustaas dina ci bëgg?
Baña ustaas du nit, ustaas nit la day yëg.
Papa, gis nga ñaareelu oustaz yow.
Déet.
Kaay toog.
Papa, ustaas nit la day yëg.
Ba awo ba laa xam.
Man ñaareel balaa lay wax, kaay toog.
Waaw, man awo ba mooy sama xarit, awo ba la, awo moom laa xam.
Soo paree ñun ñaar ñu déggoo. Boo paree ñu déggoo ci affaire boobu, nga wax ma ah ma wax la ñaareel kii yeggaleel.
Déet, ba ab ustaas bëggut loolu.
Bugul la.
Li kii wax, li Mamito wax.
Ah, ustaas yi ay nit lañ di.
Oustaz dina ci tontu.
Déet, man Mamito laa waxal de. Waxu ah yaa say daa déggoo goom wax kenn. Waaw, Mamito laa de laaj.
Mamito yeggaleel ma ñëw ci munaas man.
Maa ngi xool ba xam
Maa ngi
Waaye wuy
tey
ci yéen.
lii.
benn ustaas dina dugg daal ne waaw li mu wax dagan naam déet.
Ustaas, xoolal lii, xoolal lii feeñ ci écran bi nii ëpp na.
Waaw.
Papa sa copine a ngi nii, sa xarit bi.
Xam nga lii dafa tuuru.
Ah, kan?
Oustaz, xam nga lii papa, lii dafa tuuru lii.
Sa xarit baa ngi nii ci kii bi. Sa xarit bi nu mu tuddati kii?
Kan?
Noppi. Kii nu mu tuddati sa xarit bi?
Mu ne?
Odoxi yaawo.
Dégguma la wax.
Mooy kii.
Odoxi yaawo.
Xam nga ki may wax nag, ki ma waxoon keroog pour ñu wutal la photo
Man maa ne nga wut photo mooy kan borom ginnaaw gi.
ci émission bi. Waaw.
Waaw, musuma la koo wax de. Musuma la ne nga wutam fa.
Papa.
Yow yaa ma woo ne ma kaay xool lii. Waaw. Waaw, du Papa Diouf ko fi indi woon.
Ah, man wax wala lool de.
Yéen ma ko wax.
Yeggale Mamito, yeggale.
Ah Sofia, comme no
Ko kay du sama xarit.
Léegi Mamito nee na yooyu yëpp dagan na, man ñu to comprendre nañ sa position si foofu. Munaas, ñu gis na dëkk bi instant yi xale yu jigéen yi ci bëri, jeeg ji sax ñu ngi ci léegi, parce que ku ci nekk bëgg nga defar sa forme ba gën a bëggal sa borom kër wala ki nga nekkal. Ñu gis ne am na ay danger côté santé aussi, plus sérieusement. Ma ne ñu gis ne am na ay danger aussi côté santé.
Ñëwaat. Man nag danger bi moom, bu fekkee ni dangaa dem di def pour opérer, loolu mën na am danger ëllëg. Ay effet secondaire pour am effet ak taat.
Pour opérer lan?
Waaw.
Ah, kooku dañ koy opérer.
Mounass, boo mënee yëkkati micro bi tuuti, voilà.
Voilà, dañ koy opérer pour am ko, pour mu mën a naturel.
Waaw.
Mais daal li gën daal, su ma sañoon na xale jigéen ñi gën a tegle ñetti ange.
Kiwi saari
Waaw, di ko tegle, seeni ange di gën a pàcc, seeni ween di gën a génn.
tàng na de.
Mbaa du indi aw ay.
Tàng na de.
Tubaarikàlla, ongle bu gàtt nag dafay war a jeex, danoo war a pose weyu gudd. Ma belle, maa lay kontaane ci foofu nga génn. Ba pare ongle yi dañ ko ci glace.
Nax góor, nax góor mu gis la. Nax góor, jàpp góor di ko nax, di ko nax, di ko nax ba lekk alalam.
Di ko capp ci gilaat. Waaw.
Dégg nga, te fekk da ngaa yokk su ngeen su mee ko xeex mën na faa am de. Ab xeex bu rëy mën na faa am. Su
Même man.
Même man je l'aime bien.
Sëy yu bari day kaaw a tas.
Yaa may dégg.
Waaw.
Père, foofu sëy mënu faa tas.
Barke Borom Tuubaa day tas.
Xam nga lu tax? Yéenay sunu jëkkër.
Mais xanaa du ngeen bokk néeg? Du ngeen bokk néeg?
Père, yéenay sunu jëkkër.
Dama ne du ngeen bokk néeg.
Yéen a sabab lu tax ngeen bëgg ñu monter ay ans, da leen a neex.
Waa léegi soo montee laa wax, dama ne xanaa ngoon du jot ba nga tëj sa bunt sumee ko.
Waaye bu ngoon jotee booba dama lay rogo reesu jàpp la di la rogo jeeru ba nga fàtte loola.
Waaye soo summeekoo léegi la ma gisoon ci say wet ak say pegg gisatuma ko, mën te indi aw ay.
Gis nga ko de, da nga caa bàyyi ca biir ndax dangay làmb muy nooy di neex ci yow.
Déedéet, non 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 elle n'a pas compris. Yow def nga lii ba romb ma, ma ñàkk ci yow ay millions.
Elle a très bien compris. Déglu woo ko de, déglu ko papa.
Ma ñàkk ci yow ay millions. Nu dem ba dara desul lu dul fii mu ne nax nga maa naxa nax ba ma dugal ay millions ci yow. Nu dem nga sumeeku mel ne ruuxu.
Dama ne tey bu fekkee danga may doxaan ma toog sa kaw rek, boo làmbee di nga xam ne li éponge du naturel.
Waaw.
Voilà.
Ah, ba ci labat gi loolu.
Te yéen li tax ñuy monter ay hanche di monter ay ween, mbaa xam ngeen ni ci yéen la jóge? Yéen
Jërëjëf, baax na.
da ngeen bëgg xale bu am taat, am hanche, am ay ween yu baax, ngeen am foo leen njegenaayu tubaarikàlla.
Baax na, waaw, baax na.
Ba pare nag sànq dafa am loo leen wax, mooy oustaz dama bëgg ñu xam ne ay nit lañ comme ñu nit ñëpp ah.
Ba ci
Yow mi oustaz nga, kaneen ku mu mënti doon oustaz la. Nañu bàyyi di dëkkal oustaz yi foo xam ni comme si ñoom bu nit dee def dara ne ñun utax lu tax mu koy def, oustaz warul def lii, warul def laa, nit la.
waaw, ndax li may def ni am njàngale la.
Oustaz yi dañoo bëgg lu baax. Oustaz dañuy am ay jabar yu baax, ñu leen di sangu, di leen defal yu baax, di leen takk ay bopp va, di leen këcc, di leen jox ñuy lekk. Ah mais waaw, parce que jéeg ji dañoo war di këccati, fekk nga toog ñu xëcc sa ñaari karawu sikkim tubaarikàlla, dafa neex.
Wantara mbera di salsa.
Oustaz
Non, il faut ñu ñëw ñuy defar oustaz yi, ñu xam ne oustaz nit la comme yeneen nit yi, parce que looloo tax benn moo ñu koy wax aawa yaay, ay kii kilifa la, sëriñ la, ay oustaz, ba tax ñu bàyyi seen loxo ci ñoom ñi am jëkkëru kilifa yooyee, du yoon.
ba voir kay du yoon.
Est-ce que dégg nga li may wax?
Bu baax.
Gis saay di nga am jëkkër oustaz daal ni oustaz ak laa am, oustaz bëggul cuuraay, oustaz bëggul lii. Man su ma jaboor amoon jabar, man la engagé, su ma amoon jëkkër oustaz dama koy sang ba mu set, teg ko ca kaw lal ba, waddu ko serviette, dëkkal ko ba va, di ko jox muy lekk, te bu génnee ne xaala rasul. Ah mais oustaz boo ko toppatoowul, nit ñi toppatoo la ko, parce que nit la.
Ñun ñi toppatol la ko.
Yàlla nag may na leen martaba boo xam ne ñu bari amuñu ko, parce que ci diine la ñuy dox.
Nee na soo ko toppatol ñun ñi toppatol la ko.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais il faut ñu xam ni oustaz yi ay nit lañ, nañ toppatoo ñi am ay jabaru oustaz ni soxna yooyu toppatoo leen bu baax.
D'accord.
Xam nga mooy dëgg daal, mooy leen di téye ci biir kër gi.
D'accord Mounas. D'accord.
Nañ koy capp ci galaas.
Waaw, dafa am ay glace yoo xamante ni léegi génne nañ ko, ay glaçons la pour ongle rek. Boo demee bay waaj a tëdd, wey nag na gudd, wey gàtt jaru ko. Da ngay def wey yu gudd, def ko ci glace bi, seddal ko ba mu congelé. Commencé rogo jeeru muy wàcc, commencé nag fee ci doq ga, wàcc ba ci digg ginnaaw gi.
Des fois nga xosi tuuti da ciy baax.
Xam da nga koy gajjiwaale. Boo ñëwee nag ba fu am karaw nga xëccaale ñaari karaw, toog ko ñandaxe génn, da koy safal.
Oh.
Dagan na.
D'accord. D'accord Mounas, teel foofu sa loxo, maa ngi ñëw. Damay dem ci oustaz Mohamed Mbaye. Oustaz, dañuy dégg ñu naan jigéen lépp lu yokk taaram rek dañ koy daan dégg. Est-ce que dagan na?
Képp ku leen déggal bala ngaa am 50 at di nga tële.
Papa papa papa.
Képp ku leen déggal bala ngaa am 50 at di nga tële. Waaw, waaw.
Oustaz, ñu ne jigéen bu bëggee taaral boppam lépp lu mu def rek pour bëggal boroom këram dagan na. Ñu bëgg ñu andi ñu leeral laataa may dem ci ñeneen ñi.
Sofia, plateau yëpp li des ci plateau bi moom a ci gën a neex. Plateau yëpp li des ci plateau bi moom a ci gën a neex. Parce que dañuy wax ne diine ak jamono. Ñii dañuy wax diine, ñii dañuy wax jamono. Gis nga ci taar bi jigéen di yokku taar dafa am bu xaraam ci moom, am bu dagan ci moom.
Dëgg la.
Lal.